Diggante démb ak tey jii dama jékki ba si yàgg may réfléchir ci Sénégal, ma ne ñun lan lañu def Yàlla? Billahi wallahi wa taala, tooñ nañ suñu borom, parce que mbugal gi nga xam ne ñi yor réew mi ni ñu ko teg jamono jii, mel na xale yu nekk jardin bëgg foyee suñu xel yi te ñu dof, ñoom ñu leen di wuti garab. Yow Arona, boo demee Mali nga xool foofu ci xànc yi ndax du leen mën a faj. Ah non, mais non, mais non, c'est extraordinaire quoi dans ce pays-là. On est tombé trop trop bas dans la manipulation. Et puis lan moo gën a bête laay wax, bête, ngeen baal ma ci terme bu muy utiliser, mooy ngay jéem a nekk ci manipulation bi, fen mu jub sax munoo ko. Mais su may xool, damay xool environnement bi, ma ne mais ñii ñooy décider pour Sénégal, ñii ñooy wax pour Sénégal, ñoom ñooy les censeurs. Def leen effort rek ngeen xool ñi nga xam ne ñoom ñooy censeur fii te jooy jéem a joxe, ñu jéem a joxe benn leçon de, mais lépp loo leen teg rek ñu càmbar ko, war leen na yéen wayu leen, seen xel ñëwul, waxi dof ngeen di wax wala da ngeen xamul dara daal. Parce que man des fois am na loo xam ne yiwadi sax dafa yiwadi, tegginuwul, rafetul. Il faut ñu jukki ci mbiru Ousmane Sonko ak Mansour Faye, faut ñu wax ci. Xam nga waxoon naa leen fii la capacité qu'ils ont de créer de fausses affaires moo extraordinaire dans ce pays. Ratatatatat, conférence de presse, gandam interview, audio bi, way audio bi ma yar bu ma ko génnee, nee na prix, mu ne prix ma génne ko, nee na prix na wax prix, ñu ne waxuñu prix, ñu ne prix ba xotteeku, nga ne maa ngi wuti huissier, ñu ne foo jëm huissier, nga jéggi ba si yàgg génne ci ba set, yebal keneen, coutumier des faits kooku ñëpp xam na. Non, woo ca gàngoor gépp pendant au moins 10 minutes conférence, amoo dara looy wax, bu waxee prix ma génn, ñu ne ay lii de Sonko lu garaaw la ci war a wax, lii de bu génnee Sonko këpp. Ndax Yàlla léegi audio bi génn na, wax jooju day féetee boor par la force, wax jooju day féetee boor par la force. Ali kalaj ji nag ñu wax ci Ali kalaj ji, xam nga mooy lan? Sunu alalu réew ni ngeen ko yoree ba pare nag kenn du ci wax. Dinaa la wax tey jii sa goro ki nga may soxna lam daan wax moom, parce que réew mi léegi yabaate la sax moo ci nekk, yabaate moo ci am quoi, parce que lii mënu kenn mënu ko expliquer. Ndax Yàlla bu ne prix audio génn, ñun défendre Ousmane Sonko de, dañu liy déglu rek xool. Waxoon nañ la fii ne yow li nga yenu xanaa war ngaa tal leneen lu dul ay prix ba teet wax, xanaa war ngaa tal leneen, war ngaa tal leneen. Ñi ngi voté budget bi nii jëm ci, war ngaa tal leneen. War ngaa tal leneen. Kon ñu jàpp ne moom prix bam boobu ba Sonko ne tareet, moom continué wul xeex bi Mansour. Kon ñu jàpp ne moom waaf na, daw na, parce que moom dafa ne woon bu dee prix ma génne audio bi. Waa ji nee na ko nee naa prix, mu ne day yónni huissier. Voilà, ba mu yónni huissier far mu yabal nit kooku ne ee yaay mooy génne audio bi. C'est pas nouveau parce que Moustapha Cissé Lo ay saagam même personne bi boo ko génne woon ngeen dégg. Kon loolu du dara lu bees, kon loolu du dara lu bees, du dara lu bees. Nga ñëw xëy suba teel ñëpp foog ne audio bi audio bi audio bi Sénégal gi yëpp No audio bi de bu génnee xanaa carrière politique bi Sonko fii lay yem. Sonko am nañu ko mën défendre, ñun défendre ko, dañuy wax les faits. Parce que tey dinaa leen wax tamit, gis nga yu baree bari junjoon naa leen ko, bëgguma woon yegg ba ci biir, mais wax dafa jot. Parce que Mansour dafa daw combat bi, jël na avance ba ci biir mu tay la combat bi keneen. Dëgg la wala dëgg? Da Mansour moo def conférence, moo toog ne audio bi ma yor, te ba muy wax loolu ku dégg tournure événement yi xam ne yorutoon dara, ku dégg tournure yi xam ne yorutoon dara, da doon bëlde ñëw def conférence ne bu ne prix kooku xotteeku magum prix mu delloo agent, mu dem wuti ku ko bëreel combat bi. Loolu génnewula ci de, suñu yoon newul ci loolu. Léegi Sonko
Dakar Matin.
Mais sëñ Cheikh.
Lii mooy audio bi ñu génne ne moom la Ousmane Sonko wax.
Nii ngeen garaawe mais man maa ñëw sukk di ko supplier demandé truc. Quand qui a beaucoup insisté de moi, ton patron va vous voir. Et c'était avant que je m'engage en politique, c'était en 2013. Mais day na waar quoi, xamoon ni nag gars yi mën nañu wàcc à ce niveau là. Mais comme tu es le témoin, tu vas faire le témoignage au moment mais sëñ Cheikh, je sais pas quel affaire nii ngeen garaawe mais man maa ñëw sukk di ko supplier demandé truc. Toi, tu étais présent et toi qui a beaucoup insisté de moi, ton patron va vous voir. Et c'était avant que je m'engage en politique, c'était en 2013. Mais day na waar quoi, xamoon ni nag gars yi mën nañu wàcc à ce niveau là. Mais comme tu es le témoin,
Audio bi dégg ngeen ko bu baax, sukkuraam da ci am. Mansour Sora tontul, sukkuraam da ci am. Audio bi lañ génne, audio bi Sonko moo ko envoyé Cheikh Issa Sall, ñoom ñaar ñoo defandoo ENAM, ñu xamante ko. Sëñ Ousmane la koy wooyee, mu koy wooyee sëñ Cheikh. Ba Mansour Faye waxee lale ca 2S, Sonko envoyé ko audio bi moom ci boppam Cheikh Issa Sall. Xamul tax mu envoyé ko, parce que audience bi ba muy am Cheikh Issa Sall moo nekkoon secrétaire général. Xam nga bëgguma woon dugg ci yenn détail, moo nekkoon foofu ci délégation boobu ñu doon wax. Lu tax loolu yëpp dinaan ko ji, c'est le cas l'histoire de Tahibou Ndiaye ba muy génn, parce que Sonko yaa ngi koy dégg démb muy wax ne Pape Alé moom ma jëloon kii émission samedi mag mi ngi ci net bi. Xam nga waaye audio bii mu ne ko seen Cheikh, yéen da ngeen garaaw, yow yaa ma doon topp di ma wax sa patron dafa ma bëgg a recevoir, tey may dégg muy wax lii, j'espère que bés bu jotee di nga indi témoignage. Cheikh Issa Sall def na interview ne Sonko warul miim ne audience bi am na, audience bi am na, amul dara lu ci wax. Mais xam nga man li ma jaaxal ba jaaxal ma, man Cheikh Issa Sall bu génne woon audio Ousmane Sonko, ma ne ngoog ndokk yanu na maanaam, parce que audio bi ci moom la dem. Waa audio bi nan la mën a demee ci ki ko génne? Kon Cheikh Issa Sall moo jël audio bi ko Sonko yónnee, parce que séq na ko ak Sonko. Sonko ñoom ñaar ñoo defandoo promotion ENAM. Sonko envoyé ko audio, moom mu déglu audio bi ba pare nag pour un règlement de compte politique mu jël audio boobu jox ko. Voilà comment on est tombé trop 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 bas. Ñu ne kooku lan la? Ñu ne magistrat la. Cheikh Issa Sall ñu ne magistrat la, naa ci dikk ñoom ñu ne magistrat la. Il sax xawma ndax comprendre ngeen bu baax a baax. Nga doon magistrat, ñu ne yow magistrat nga, yaay ñu nangul la ko magistrat. Est-ce que war naa mën a xanaa kii da bu doon atte nit ñi dee.
Bu doon àtte lépp ngi ci mbedd mi. Yàlla baax na ba nekkul di àtte. Est-ce que tey jii nit mënati na am confiance ci ki ñu tuddee magistrat, mu leer ko ne ko boo ko envoyé audio suba mën na nekk ci loxo keneen? Damay laajte rek. Moo jël audio bi jox ko kenn, parce que man su ma déggoon moom moo def interview sax ne way voilà l'audio que m'a envoyé Ousmane Sonko, ma ne moom moo génne audio bi, mais audio bi ci loxo keneen la tàmbali tab bi, kooku génne audio bi. Donc ça veut dire que xam nga posture yi may wax, ñu ne diw magistrat la, ak lu république mën a jaxasoo jaxatoo ak loo mën a rey mat nga war a mën a am esprit de retenue, nga war a am esprit de retenue. Il dit que booyu kii ñoo koy saaga, mais yow loolu warul a yëngal magistrat la. Kan moo mën a amati moom confiance tey jii ne ah Cheikh Issa Sall bu ma ko yónnee audio du dem ci loxoy keneen, wala su ma ko woowee téléphone du ma enregistré? Kan ma nga tàmbalee ca ministre ba toog ca télé di dànkaafu ne bu ne prime ma génne ko audio bi. Foofu laa leen di wax ne des fois moo tax may wax ne démb ak tey may réfléchir, ma ne quel type d'élite la ñu yor ñun, yan xeetu nit la ñu yor yoo xam ne ñooy incarner république fi mu nekk nii. May laajte rek, ñu ne kii magistrat la, magistrat boobu moom la kenn koo xam ne naataangoom la, ñu bokkandoo jàng, séqoon seen jàmm, mu jël ko envoyé ko audio, kooku jël ko utiliser audio boobu pour des règlements de compte politique. Te yàlloo yàlla nag, yàlla baax Ousmane moo yey sax gàttal wax ji ba wax ji guddul, bu guddoon mu nekk musiba. Xam nga dafa am loo xam ne kenn mënu koo nàkk. Yàlloo yàlla.